Également ma koy nuyu bu baax moom it, nee naa la sa tur neexul fàtte. Ay ca 7 heures passées de 46 minutes, ñu jàll ci yéenekaay bi.
Ah, xanaa foog ne moom lu mu doon wax Géejawaay moom plateau bi xanaa da koo fàtte.
Non, day ñëw parce que après moom laay tëjeex moom. Dama naan kan balaa ngay dem wax ñu loo lu xew sa Géejawaay, parce que tamit dañu koy jox.
Boo ko wax de boobu maa ngi toog ci oto bi.
Non, dañu koy jox avant ñu tëjee, il faut mu yóbbaale ko.
Comme dama dañ kumpa journaliste.
Non, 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 xoola.
Directeur urbanisme la jëm.
Waaw, mais ma rek ma ñëw. Bàyyi ma dem Bàyyi ma dem revue, après nga yóbbante leen ko.
Oumar Sow.
Da ngay non non Su ma la waxee dama la koy jox, dama la koy jox.
Bàyyi bañ pare.
Il faut nga yóbbante waa Géejawaay. Yéen a kay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. Président Macky Sall dafa génn démb ci ay kaddu, xam na ni kon am na ci yenn maire yi nga xam ne ni duñu leen bàyyi ñu doxale ni mu leen neexee, rawatina ci wàllum recrutement bi. Yéen kaay bi nag nekk wax fa dëgg neex Yàlla, booy dugle booy diglaat jub kocc dalaa war, te nag benn bëñ ci gémmiñ dafay weex, te yow mi ci boppam bul fàtte ne say mbir mi ngi tege. Bëri nga fi ay dossiers yi nga xam ne mu ngay tere ne te lijjanti woo ko di lijjantee fi jàmbur, ndax nag ñu ngi lay fàttali 189 milliards yi nga xam ne nee nga noonu yaay poste daf la ko yoreel, te nag ñëpp xam nañ ne poste moom ñu sa bëri liggéeykat yu si bëri xam nañ ki ñu joxoñ baaraam te jéemoo ko lijjanti. Ñu ne ko président Macky Sall, la nga war a lijjanti avant ngay lijjanti recrutement jàmbur moo di scandale bu Prodac bi. Nga Prodac bi nga xam ne jur na fi coow lu rëy, ay milliards lañ ci doon wax, te ba léegi nag ña nga xam ne ñoom la si doon tudd sax faf daf leen jël yokkal leen seen dombal tànk, teg leen feneen. Ñu ne ko président Macky Sall, jamono bii nga xam ne yaa ngi menacé Barthélémy Dias, bëri na ci ay corps, suñu corps de contrôle yi dañu épinglé ñenn ñi, maanaam joxoñ nañ leen baaram ci seen wàllum gestion, jiwaat le seen koppar, seen poos ak poos askan wi, wala poos askan wi ak seen poos lañu jiwaatle. Te dossier yooyu wax fa dëgg neex Yàlla lijjanti woo ko. Yenn yi sax yaa waxoon ne kon yaa si teg sa conc, te conc bi ba léegi jógagul. Ñoom ci boppam nee nañ président Macky Sall, boo amee looy lijjanti, lijjanti dossier yooyu ba pare nag. Wax fa dëgg neex Yàlla, balaa ngay lijjanti picc jàmbur da ngay fecc say góom ba noppi. Donc yéen kaay groupe des médias foofu la dikk doon ko fàttali. Birahim Seck tamit ne ko nag wàllum incohérence bu ñu ci doon takkal ndombal tànk, yow mi dañ yow lañ ciy takkal ndombal tànk, yow yaay chef bi, yow président Macky Sall. Abass Fall moom nag nee na wax fa dëgg neex Yàlla, yow président Macky Sall doo révoqué kenn, da ngay wax rek coow lee fi nekk, coow rek moo fi nekk, waaye kenn gadul révoqué. Noonu la tontoo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Ñu dikk ba tey ci coow li ci Le Quotidien, wala laata ñuy ñëw ci Le Quotidien, dañuy des ba tey ci mbiri Barthélémy Dias yi. Yaakaar naa ne tey yéenekaay yu bari si la ñuy ñëw, yéenekaay yu bari si la ñuy ñëw. Critique dafa ñëw ci Barthélémy Dias, mu ngay defiyee nag président Macky Sall jëm ci menace yi nga xam ne dañu ko teg ne kon président Macky Sall nee na ku doxewul normalement dañ lay révoqué, maanaam dañ lay jëlee sa mairie, donte yow la askan wi tànn, waaye mën nañ la fa jëlee. Moom nag nee nañu Barthélémy Dias nag mu ngi koy défier, moom mu ngay défier président Macky Sall. Ku xam Barthélémy Dias xam ne moom du delloo avance. Barthélémy Dias moom mbajum kanam la ko def fu mu nekk, mbajum kanam boroom a koy fajal boppam. Moom Barthélémy Dias kon nag ñëw na ci yéenekaay bi di Critique. Ñu ñëw ba tey ci coow li nga xam ne moom moo am ci diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall. Ñu ànd seex waa L'Info. Barth, Macky, la guerre est ouverte. Macky Sall kon daf ko menacé na maire yi nga xam ne ñoom ñoo fës ne doxale nenn ni te nañu jéem a respecté organigramme bu type des collectivités territoriales li nga xam ne moom la digle, nañu ko jéem a respecté. Docteur Alioune Niang Mbaye, directeur bu IADL, nee na le maire ne peut pas s'adjuger des compétences en relation avec la coloration politique. Kon nag lépp lu ñuy def ci mairie bi nañ ci bàyyi xel bu baax ne kon warul wax mbiru politique, ndax bu ñu la xësee ba fal na ko fa dëgg neex Yàlla, politique bi war naa mën a jeex, nañu soobu ci liggéey bi. Ñu ñëw lutte contre les contentieux haineux sur internet au Sénégal. Mu mel ni jamono ji gaañaa nga ca liggéey ba jëm ci saaga yeex defante yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci internet bi. Teral yéenekaay dafa ñëw ci ay produits yu nga xam ne dañ leen teg loxo. Produits yu bon la, 266 millions la ñu ko xayma foofee sa Mbuur Kër Ayib. Suñu douane bi nag ñu ngi def liggéey bu rafet, ñu ngi def liggéey bu rafet. Opération bi def nañu ko, ay produits yu bon yu nga xam ne jot nañu ko teg loxo. Boo ko xaymaa yooyu yëpp 266 millions la si sunu koppar. Impossible entente, noonu la ko waa bés tuddee, bés bi impossible entente, déggoo man tam si diggante président Macky Sall ak Barthélémy Dias. Pourtant nag déggoo moo ci war a mën a am nag, parce que diggante état ak maire yi faw ñu jéem a xool nu ñuy lijjantee déggoo bi. Vox Populi daf say ñëw ba tey. Abbas Fall fu mu nekk dafa jël xeex bi, Dane ko dane Barthélémy Dias, maa la ko ñaan, jaay ma xeex bi wala lebal ma ko, ma xeexal la xeex bi. Donc moom Abass Fall mi ngi defiyee mooy Macky Sall, nee na ko doo révoqué kenn, yow ci boppam mënoo révoqué kenn.
Xam nga lu daganul pour pouvoir, mënuñu ko daganal pour opposition aussi.
Ah. Pour opposition.
Lu baaxul baaxul.
Donc baaxul ci président Macky Sall, baaxul ci opposition bi.
Te dama ne.
Lu daganul ci.
Lu ñuy ŋàññi ci pouvoir, duñ ko nangul opposition.
Daganul ci pouvoir.
C'est vrai.
Waa, jeex na. Uyu leen Mamadou Fofana nee na lu ñuy joxe ñu baaraam.
Mooy dëgg. Loo xam ne Pouvoir bu ko defee
Pouvoir.
Pouvoir.
politiquement ñu dénoncé.
Ñu dénoncé ko.
Bu ko opposition defee politiquement ñu dénoncé.
Kenn du ko nangul opposition.
Ñu dénoncé ko.
Ok, loolu moom président tey sax ya El Hadj dafa dëggal, dafa ànd ak
Waaw, non, dëggantaan, wax na dëgg, wax na dëgg.
Abbas Fall nee na moom mooy premier adjoint au maire bu Dakar. Nee na Macky Sall, yow da nga fàtte ne yow ci boppam sa révocation fu mu nekk teg nañ, bind nañ ko ba noppi, dañuy xaar rek 2024 ñu signé ko, askan wi signé ko. Donc yow boo négal ba mën a révoqué kenn, te yow ndax sa révocation ñëw na ba pare, signé rek moo ci des.
2024.
Kon Abbas nekkate tontu rek lay def. Ay da nag am na lu ko metti, waaye nee na yenn si jikko la. Nee na maire bu Bambey ma nga xam ne roñ ne bagaasam delluwaat ca këram, sa président Macky Sall wax fa dëgg neex yàlla, loolu jarul sax coow, ndax def na maninam rek, ndax yenn yi moom wax fa dëgg ngor moom bu nekkul ci yow neexul ba neex, jarul yenn commentaires yi. Waa Suez ba nga xam ne juróon na fi coow, contrat bu 32 milliards la ñu teg ci loxoom ngir nag usine d'assainissement des eaux usées urbaine industrielle jëm ci baie de Hann, dépollution baie bu Hann. Waa Suez ñoom ñoo ko gagné.
Suez benn.
Suez
Suez ñoo moom ñooy seen eau di.
Suez menn ma.
Mooy seen eau.
Waaw, ñoom ñoo gagné dépollution baie bu Hann.
Encore.
32 milliards daal fu mu encaissé waat nañu ko.
Kon li ñu teg ci ndox mi doyul, joxaat nañ leen leneen.
Waa da waa.
Encore.
Dolli nañ leen.
Merci.
Jox leen buuñaa quoi.
Merci.
Nee na leen li ngeen liggéey dafa rafet, donte askan wi ñu ngi jàmbat ci ndox mi. Non, Sénégal la ngi noonu rek, nañ dem rek. Ay ca Walf Quotidien, arrestation d'activistes foofee sa Ndar la. Mu mel ne am na kuñ ci teg loxo, moom mi nga xam ne moo génne woon dossier doomu Mansour Faye bi. Moom nag dañu ko téyandi pour le moment. Activiste boobu nga xam ne moo doon def live, doon wax ci doomu Mansour Faye bu jigéen bi foofee sa Ndar, donc dañ ko téyandi pour le moment. Mansour Faye moom moo porté plainte. Gars yi nag ñu ngi ci, maa ngi sànq sa Jeylaani Sarr, sunu caméraman bi, di porté combat bi. Donc loolu du ñàkk moom yéenekaay bi ñëw na ci si nu mu gën a xóotee ba tey ñëw na ci waaw.
Waaw, non, c'est que C'est que mun mooy li ma doon wax toujours rek.
Activiste la.
Ñun ñëpp, kenn ku ne bu fekkee nekkoo ci nguur wala nga joxe sa xalaat ci ni réew mi doxee, nekkoo ci politique, mën nañu jàppe comme activiste. Mais aussi nëbbatuwoo taxaw Mame Mbaye jàpp Birahim Touré wala doomu Birahim Touré di ko saaga ci loo xam ne amoo ci ay leeraange ni tam, ça pose problème. Gis nga président, ministre rek, opposition, société civile. Tey Birahim Seck amut ak kenn affaire, njabootam amut ak kenn affaire, mais boo toogoon di ŋàññi doomam dina jóg xeex ak yow, wala man ma taxaw ni la li nga wax du dëgg du yoon. Gis nga itam nit ñi, il faut ñuy attaquer ñi ñu jox suñu bien. Mais Birahim, waay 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 waay, gubu suuna gubu basi, lu mu bon bon boo ko tegee ci suuf, bu fa yendoo, boo yëkkatee pepp des fa. Ku sa bàyyi nekk ci nguur nga ñam ci nguur ga. Bu ñuy wax mën nañ attaquer Mansour Faye directement parce que moom mooy ministre bi ñu dénk suñu ay bien.
Ñu bàyyi doom ji.
Ah mais Kan moo gis doom, kan moo gis ñu jox doom dara?
yoonam nekk. Nga fa dëgg neex yàlla.
Am na itam yoo xam ne itam nag acharnement.
Ku am sa doom mën koo jàppale.
Mais am na ci droit.
moo xam ne Ku am sa doom
Gubu gubu basi, gubu basi fu wadd am na fa bàyyi.
Mais ku mu doon yow it da ngay ñoom ñëpp
Mamadou Fofana, foo mën a jàppalee sa doom da nga koy jàppale ngir mu tekki.
Caaxaan baaxul.
Mais homme politique yëpp sax.
Mame Mbaye, Yow Yow sa soxna
boo xoolee ku ci nekk mi ngi jàppale doom. muy opposition muy pouvoir.
C'est le minimum.
Yow mi nga xam ne homme de média kese nga, sa soxna dina tawat dem hôpital, nga jël sa téléphone am kenn koo woo ku nekk ci hôpital ba boo xam ne lu bon bon dina am benn faveur bu tuuti Boo xam ne sax xëy na dina la ko defal.
Ok, bari na bu mu lay defal.
Faneen noonu, faneen noonu, ci wàllu këyit, ci wàllu leneen. parce que Position ba nga nekk tax.
Relation loolu lay jariñ.
Donc nit sa bàyyi mënta nekk ministre, nga nekk ci mbedd mi di baadoo la.
Nga ne da ngaa war a tambaambalu.
Ah non, c'est impossible.
Parce que ministre nga, da nga war a, sa doom dafa war a tambaambalu.
Mais loolu joxul activiste rek, joxuma man Mansour raison pour may attaquer doomu Mansour Faye wala may attaquer doomu Ousmane Sonko wala may attaquer doomu Birahim Seck wala may attaquer doomu Guy Marius Sagna. Pour lan? Guy Marius Sagna li muy def lu ci yoonu njabootam?
Dara.
Il faut ñu mën a ràññee doomu Mansour Faye bu jàngee, bàyyam dimbali ko mu jàngi, bu ñëwee bàyyam dimbali ko mu sos entreprise, sañ na ko.
Mu Voilà, en tout cas
Désolé. Faut ñu bañ di jaawale yëf yi.
Xam naa peut-être erreur bu amee nañ ko waxtaanee ñoom seen biir. Kumba Ndar la, Sàmb Ndar, donc yéen a bokk seen Ndar. Jéem leen ko waxtaanee te puis mu bañ a amaat entre Mansour Faye ak activiste boobu, yéen a bokk seen Ndar. Enquête dafa ñëw ci nomination Guy Marius Sagna, capitaine Touré. Nomination boobee nag, li tax ñu ne Barthélémy Dias dafa fauté, dafa nekk ci erreur, moo di depuis 8 janvier dafa am lu nga xam ne dañ ko war, dañ ko jàllale sa pencum ndawi réew mi. Wàllum recrutement bi defew nu ko comme nañu ko daan defee, dafa am ak coppite gu ci am, te loolu nag dafa mel ni Barthélémy Dias daf ko umpale, moo tax mu doxale ni mu doxale. Waaye bu fekkoon bàyyi na ci xel bu baax, du doxale nii. Sànq dama mu foofu nag mu ko doon expliquer ci anam ko ñu war a rek recruter. Le mandat dafa ñëw ci violation des lois et respect des institutions au Sénégal. Forum civil bu Birahim Seck moom ci boppam nag joxoñ na ci baaraam président Macky Sall. Ndekk ci sa Géejawaay daal, législative yi moom Aliou Sall ak Ali Khoudia Diaw la ñu investir.
Ah, journal bi ko bind.
Journal bi de loolu la bind, le mandat.
Mu ni?
Aliou Sall ak Ali Khoudia Diaw la waa Benno Bokk Yaakaar investir. Sa Géejawaay, waaw.
Géejawaay.
Législative 2022 à Guédiawaye, Aliou Sall et Ali Khoudia Diaw investi. Ali Khoudia Diaw menn mi.
Men.
Ah, très bien. Mais ki nga xam ne nag ñoo jëm ci wàllum pèlerinage ak màcc, ah kay am na ci droit. Journaliste yi ñu ngi leen investir, am na ñoo xam ne nee dañuy dem.
Ñeneen ak ñeneen.
Damay laaj ndax menn Ali Khoudia Diaw menn mi la wala déet. Ajug màkk ji El Hadj ak coppeeku am na si de. Arabie Saoudite fu mu nekk nii dafa corsé affaire yi, conditions yi. Lu mu gàtt gàtt di nga génn lu ëpp 4 millions de booy dem.
Waaw.
Te dañu wàññi lim.
4 millions 200.
Waaw, pour dem màkk.
Waaw.
Waaw, yéen kaay
Loolu état bi la wala privé yi?
Yéen kaay bi ñëw na si.
En tout cas.
Privé yi dinañ ëpp loolu de.
Ci yenn ci gis nga même alerte wax na ko, les candidats âgés de plus de 65 ans.
Waaw, doo Doo bokk.
Bokkuñu.
Boo amee yenn âge yi doo bokk. Donc loolu yëpp c'est parce que liñ quota bi ñu jox tax koo bari. Ñu jeexalee
Pourtant nag ñooñu ñooy gën a faral di dem Màkka nag.
Ah.
Ma ne ñooñu am 65 ans jëm kaw ñooy gën a faral di dem Màkka.
Mais tendance bi renversé na depuis
Day commencé soppeeku.
El Hadj, sunu Ñu ngi dem, ah, sunu tës bi.
ndaw yaa ngi dem Màkk lu bëree bëri.
Bi woon démb. Femme bi bu Tivaouane Peulh bi.
Waaw.
Am nga laaj boo sam ndax jotuñu ko violé am déet.
Waaw.
Autopsie bi war na ne kon jot nañ yegg ci moom. Plusieurs fois. Plusieurs reprises. Laata ñu koy rey jot nañ ko sàkku, muy soxna si nga xam ne moom lañ fekk ñu takk loxo yi. Foofee sa Tivaouane Peulh. Voilà, mu nekkoon li yéen kaay xëy fësal. Mamadou Fofana la xew sa Géejawaay yoon ni càmm ma koy nuyu bu baax, moom it responsable politique la sa Tëngéej.
Pala
8 heures jot na, mais dama koy tënk.
Lu xaw tënkal, après ñu dem ci El Hadj mu jox ñu titre journal.
Voilà, 8 heures jot na, rapidement. Omar Sow muy directeur urbanisme ak Aliou Sall.
Nee na
Il faut ñu xam ne suuf yee nekk Géejawaay du seen ndono maam, parce que am na yoo xam te ne nii du fi am tey, du fi am ëllëg. Dinaa ci gën a dellusiwaat nag suba incha Allah pour gën ci yaatal, parce que lañ fa bëgg a def munul jàll te du mën a nekk.
Dañ
Munul ay suuf yu ñu jox askan wi, ñoom ñu bëgg a toog seeni bureau wala fenn naan bii bukki, bii njuur, bii sàmba, kii mooy am këlam.
Kanaa kan la?
Ah.
Kanaa kan nga?
Aliou Sall ak kii di Oumar Sow di directeur urbain.
Aliou Sall menn mi.
Menn. maire Guédiawaye, waaw.
Maire woon. Ak directeur bu urbanisme.
Waaw, ak directeur urbain. Suba dinaa ci gën a xuus, gën ci yaatal ak liste ñan ñu jox la xew ca mbir.
Da ngay joxe liste bi.
Ba suba incha Allah.
Da ngay joxe liste bi.
Ñan ca jox yoo la jëm fi ko
Fu mu nekk waa Géejawaay yëpp ñu ngi ubbi. Non, foofu engagé nga de. Ah, foofu. Ba doo lim ba lim sa bopp naan ndekete maa ngi ci biir.
Il faut dénoncer l'injustice.
Non, non.
Man kay sama yoon
El Hadj El Hadj, dama la gal muy lim ba lim, jékki-jékki gis Mamadou Fofana ci liste bi.
Il faut dénoncer l'injustice.
Ah, bi de gis bi damaa rëcc.
Sama baat bi
Ayca El Hadj, lu mooy titre journal bi?
Alors, 6 sage-femme yi ñu doon topp ca njombe ji amoon ca Louga ci faatu kii di soxna Astu Soxna, tey jii la seen procès, méngoo itam ak journée mondiale des sages-femmes. Mu nekk nag bis boo xamante ni bi ci sage-femme yi dañu jël décision ngir màggal ko ci wàllu protestation, muy li nga xam ni mooy kilifa yi jiite wàllum paj mi ni ñu gasaxe ba noppi bëgg ko yan fajkat yi. Anta Ndiaye, xale 7 at ba ñu boomoon, ñaar ñi ko boomoon moomook mbuub, jamono ji tembe dugal nañu leen kaso. Juge bu quatrième cabinet moo jël boobu la décision. Ñoom ñaar ñëpp kon meurtre la ñu leen di toppee, muy faat gi ñu faat xale boobee di Anta Ndiaye ci diwaanu Mbuur.
Collège bu délégué personnel bu Teranga sûreté aéroportuaire TAS. Liggéeykat yooyu la ñuy dénoncé mooy mauvaise condition de travail ak li nga xam ni mooy jafe-jafe yu ñu jànkuwanteel, te yi ci ëpp nag tënku ci ay jàmbat yu kenn indiwul benn saafara. Yéene kaay yi mooy ndax képp xibaar yi ñu ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye.